Waaw, salaamaaleykum àdduna wërngal képp. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, ñaanal samay waajur, ñaanal sama sang bu tedd bi Sëriñ Saliou, yal na Yàlla yokk ay leeram, ñaanal njabootu Seexul Xadiim gépp, tàmbalee ko ci Sëriñ Mountakha Bassir, yal na fi yàgg te wér. Di ñaanal rek kullu kilifa diine ak kilifa aada, mag ñu baax ñëpp maa ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla guddal seen fan, ñi fi jóge yal na Yàlla yokk seeni leer. Di ñaanal sama borom kër bi ak dooley jën ndox ki ma téye gunge ma ba ma ñeme. Di ñaanal sama njabootu bopp. Sama njabootu bopp nag, su ma koy wax, dama koy tàmbalee ci sama rakk, sama frère, sama confidence, sama xarit, sama frère bopp, muy Alioune Badara Sow, ki nekk ci sama ginnaaw, ma def ko yaay, man maa yem. Kii sama rakk la te sama sécurité la, sama xarit la. Su ma paree foofu nag, ñaanal Wally Ballago Seck, sama taaw su góor, sama taaw bi nga xam ne moo ma gën a lekk ku ne. Wax ne naa bi nit ñuy joxe petit visa, moom grand visa la ma jox, grand visa la ma jox, visa bi gën a mag ci àdduna la ma jox, ndax moom moo ma woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te kim ma wan ak kim ma ñamal, non, non, vraiment benn ñamin la, benn safin la, te Wally moo ma ko def.
Est-ce que
Te man bi may bëgg Wally, xaw ma woon ni dinaa ko xam, te parewu ma woon pour xam ko. Yàlla dogal nag ma bëgg ko, te Yàlla rek tax. Àdduna di dox, di dox, di dox, di dox, bi ñu gisantee ma gën ko sopp. Waaye bi ma jàppee damaa téye, bi ma téye képp ku bokk ci moom damaa téye. Ki ci njëkk nag mooy aji dem nga ajaratu Kiné Diouf Diaga, sama mag, sama idole. Kooku moo ma téye ba bëgg gi ma bëgg doomam, ndax jàppante ñiy dund bu saxee ca ña dee la. Jóge na fi, waaye bàyyi na fi kóllëre gi, saxal ko, parce que wane na ko. Mu nekk cofeel, nekk mbégte ba mu feeñ ci xar-xaru kanamu Wally. Wally tamit ànd ko képp koo xam ne rek da nga bëgg Wally, wala nga bokk ci staffam, wala nga bokk ci xaritam, wala nga bokk ci sécurité am, ñoom 50 rek def ciy doy. Su ma nee 50 rek, wax naa ñëpp, tudd naa ñëpp, dina demaaleel ñëpp. Waaye su ma nee ci fans yi, Khadija ngi nii taxaw, Aïssatou ngi nii taxaw, ñoom dañoo xam ne damaa bëgg Wally, ñu bëgg ma. Mama Piro, Amital Tamba, mère Baye Fall, mu nekk yaay yu bari. Li may wax ne Wally, su ma nee man yaayam laa rek, day mat sax ma nekk magam, day mat sax ma nekk doomam, ndax daaw bu baax day mat yaayam bàyyi. Te nag wax dëgg Yàlla mat na ko, ndax doom ju baax ak jëkkër ju baax mooy jox nit ak baay xarum tabaski, yóbbu la wan la yonent bi. Kooku lépp wane la nan ko, def na la lépp. Waaye bi Yàlla dogalee nag mu boole ma ku mu am rek daw bëgg ma. Man damaa bëgg Wally. Man bi ma amee sama xol bi di ko bëgg, man kenn du ma suwaawal, parce que Yàlla daf ma am liberté totale bi ma war a am, suñu borom moo ma ko defal, parce que daf ma wutal ñaari waajur, ma juddu xool am suwaa doon taalibe Serigne Saliou, am borom kër à vie, mooy ki ma Yàlla boole. Mu ngi nii ci biir. Fi ma duggoon ci bi may tuut ba léegi fi laa ne, te mooy jëkkër ju njëkk, mooy jëkkër ju mujj.
Nga dëgg de.
Ñaan Yàlla nañu ànd dem mbaa ñu ànd toog. Baa moom mu suul ma des taw ufal ma sama njaboot. Wally Ballago nag, Yàlla daf ko def muy buuj ci sama xol. Wally du ma gis lu tilimam, du ma gis lu ñaawam.
Déedéet.
Ndax amu ci benn jikko boobu.
Lay wax nga dëgg.
Wally xolu urus la yor, dënnu ngalam la yor. Wally du wax lu ñaaw, du xool lu ñaaw, yéenewul kenn lu ñaaw. Man du ma bëgg ku bon. Man Yàlla moo ma tëggee tëggin woo xam ne man sama xol du bëgg ku bon. Man ku ma bëgg rek am na lu suñu borom dogale sama diggante ak yow, muy danga baax. Sama xol bu set laa yor. Wally nag benn bët bi ma am di ko xool doom rii ci sama njaboot, Wally laa ko ni jàkk te dara tax dara taxatuma ba ko man xool ku bëgg Wally rek laay xool. Man boo bëggee Wally bëgg naa, soo bëggul Wally bëgguma la, soo ko kaataama dompate, soo ko joggee ma ndappaaja. Aw ma ci lenn lu may Parce que suwaawuma pour di gis Wally, suwaawuma pour di fréquenter Wally, suwaawuma pour di ko woo, suwaawuma pour di ko message, suwaawuma pour mu may way.
Waaye mbëggee la.
Maa am sama choix bëgg ko.
Muy mbëggeel.
Muy sama choix préféré, sama doom, doom joo xam ne la nag ci aras ko suñu borom tëggee sama diggante moom ba njaboot gi mu am muy ay fan sax. Su ma mësee gis nga jënd kasetu Wally, wala nga mës a dagg bii dem ci Wally, wala nga jël t-shirt Wally sol ko, wala nga jël image dugal ci Wally, ba ci journaliste yi damay différent. Man ñëpp laa bëgg parce que journaliste yi ñoo ma jaay ba ma jar. Réew mi ku leen fi bëgg ne dama leen fi bàyyi it wala dama leen di yab it, yab nga koo xamante ne ni droit d'auteur joxoo ko ko. Parce que yéen Sénégal di ngeen a bokkoon ci ñi nga xam ne ñun dañ leen war di jox droit d'auteur saa yi nu xëyee.
Duñ tag ci loxo de.
Parce que yéen a ñu jaay ba nu jar. Ñun suñu doolee bopp mel defuñu ni ñu mel vraiment tey. Mais yéenay génne liy rafet di génne liy ñaaw, te da ngeen di ndaw. Kenn ku ne bu ñu leen daggaloon ay employé, jox leen ay bien, tegal leen lu leer nañu, barke Seydina Muhammad, li ngeen di wane yéen a ko gën a bari. Parce que képp kuy yor téléphone di jël image rek, Wally nga bëgg, ndax dafa feeñ ci sama jëmm, ci ni ngeen ma def, ci respect bi, ci cër bi, ci lépp. Ma di leen wax ne bëgg naa leen ngir sama liggéey. Mais Yàlla seede na ne man ay xottu gerte laa tàmbale, âge de 8 ans laa commencé seet. Booba réseaux sociaux amul ci seet, defuma benn promo boo xam ne war na ma jar ma ci showbiz. Man suñu waxee Wally dara, su may génn du ma ko tey, damay génn bu bari ni boo man jaadu woon na sax ma génn, du ma xam lan moo ma génn loolu. Parce que bëgg la, parce que ni ma ko bëggee boor na ma ne jaaga bëggeewu ko noonu. Man li ma yëg ci sama bëgg ak Wally, man bér na ma ni ki ne dama ko doon man, ma ne ko man aw ma sago.
Yàpp mbëggeel.
Mu ne ma amal sago, ma ne ko man du ma am sago, mënu ma ko am, te loolu à vie la.
Moo bu mbëggeel.
Ku bëgg Wally laa bëgg, ku faale Wally laa faale, ku ko yëg laa yëg, ku ko xool bët bu rafet laa xool bët bu rafet, ku ko yéene jàmm laa yéene jàmm, ku ko ne jàkk laa ne jàkk, ku ko piis ma lem samay bët loo am tey.
Waaye mbëggeel la, jël leen seenam de
mbëggeel. Bëgg bëggal Wally rek ma bëggal, bëggoo Wally bëgguma la.
Bëgg na.
Defoo Wally ci sa xol, defuma la ci sama xol. Xëccoo ma ay yaayu Wally, mun naa doon sa petit sœuram, amul problème, mun naa doon fan sam, amul problème, parce que viwuma loolu, parce que bi Sëñ Saliou di séddale daf maa bàyyeewul dara, daf ma jox ba ma doyal.
Loolu dëgg la.
Man li may rek sëriñ bi rek ma ko mën a jox.
Ay insister waay sama ndey.
Parce que man Noosu murit laay noos. Man kenn du ma soo bisee ci Wally.
Déedéet.
Damay dund ay jafe-jafe, ah, barke Seydina Muhammad, damay dund ay jafe-jafe. Ma ciy sant nag Mama Piro bu baax ak Amital Tamba. Man dañuy def sax ay kàmb di ma cambrier ci pour su ma xuloo weeg nit attaqué ko ndax Wally. Mais soo waxee Wally baat bu ñaaw, mënatuma la imaginer di la bëgg wala ma lay fan, du ma tricher te loo am, parce que bët rek nga am pour xool ma ko, mais doo ma teree dundoo. Ah, man fi ma juddoo ragal du fa juddoo.
Yaa jara bëgg na.
Pikine laa juddoo, madame Gassi laa juddoo. Hôpital bi ngay génn yem ci commissariat bi. Jour bi may ngéntal avion bi ne réel daanu, imam bi teg ma daw, du ma ragal.
Déedéet, doo cuune.
Du ma ragal.
Déedéet.
Wally moo wàññi sama dagar ndax moo ma wan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Dugalal.
Mais jàmm muy am mooy waxal ci Wally jàmm, ak noo mën a toll, ak koo mën a doon, ak loo mën a fëgg, loo tël ma dóor. Da Am jàmm fa la force.
Yàqoo mbëggeel.
Njabootam dañuy am jàmm ndax moom yàqul kenn, tooñul kenn, lijjantiwul kenn. Jikkoy bàyyi faalam la rek toog ci ruq. Man dama rus a woo Wally téléphone. Moom Alioune Badara sama rakk ji laa yema. Man bëriwuma ay entre kii mooy ku ne nga bëgg a nekk xaritam, après da ngay nekk naa fekk. Ah, parce que man ñëpp laa amal jàmm, parce que dugguma ci lenn lu ma war a dugg, parce que man taalibe Sëñ Sall.
Loolu de wér na.
Dama feer ne man taalibe Sëriñ Tuubaa laa. Dama juddu fi ma juddoo, guerrier Sëñ Bamba yi ñoo ma jur.